Beneen complication lay andi. Li ci gën a rafet mooy ñu def tour di table, ñu toog ñu wax. Sur le fond, bàyyi taal otoom, déplacé wu ba dem kër Boy Niang, mu toog waxtaan ak suñu papa Dégol. Mul problème. Bu waxtaanee moom ñu tënk ci dara. Ñu protéger combat ba mu jàll, ñu nekk si leneen.
Voilà.
Waay.
Xës mu ngi woote lii lu muy yëf kilifa. Xës, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom mooy coach école de lutte Boy Niang. Muy Cheikh Niang, ma Cheikh Niang Ndiaye. Ndiaye la sant, Ndiaye la sant, Cheikh Ndiaye. Allo coach, allo. Ay woon moo daan coupé kon neel ma woowaat ko.
Ok, xam nga loolu daf ciy am solo. Parce que Lamine, Promoteurs yi faaw ñu leen di protéger.
waaw.
Promoteurs yi bu ñu fi nekkul, amateurs yi duñ bëgg. Promoteurs yi bu ñu fi nekkul, mbër yi duñ bëre. Bu ñuy def, bu ñuy bëre, ku production la ñuy def. Mbër bu ci ànd ak sa morom tëgg, yaakaar naa ne bu ngeen paree, fan leen di àtte du neex, CNG mënu leen a àtte. Comprendre? Parce que mbër boo tëggee, bu la promoteur tëggee, même promoteur bu perte daf lay fay sa xaalis.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Kon nag promoteur yi nañ leen di protéger ci yii avant. Parce que bu fekkoon ne tey école de xaw ma nag, comme nag ñu ngi ñuy seetaan, ku mel ni Tafa Kanji mooy porte parole bi, ku mel ni Père Xës mooy coach bi, ku ci mel ni Père Dogal, ñoom ñëpp dara lañ ci te dañuy seetaan Lutte TV. Yaakaar naa ne lettre war na am boo xam ne day jóge ci écurie bi dem ci manager bi. Man yaakaar naa ne loolu bu amoon.
Ñoom ba ñu déggee ne ñu ngi démarché combat yi rek, ci la ñu waroon a réagir.
Si.
Wala même bu dul dégg démarché combat yi.
Ñu woo
ba saison bi tëjee, ci la ñu waroon a réagir.
Non, lettre moo war a njëkk. Ne ko manager bi, daaw yaa ñu engagé woon, yaa ñu doon ron ren réforme bi am na lii, changement yi am na. Bëgguñu lii, bëgguñu lii. Kon doo am droit dem jëli xaalisu jàmbur.
Tegal sa baaram foofu. Allo coach, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay.
Waaw, bu ma Abdou nag bëggoon naa nga may tegal photo yi ñuy woote.
Père.
Coach, naka coono yi?
Waay, sant Yàlla Lamine, ba lépp jàmm.
Lépp jàmm kay, alhamdulilah. Yaakaar naa ne waxtaan wi moo waral nga woote. Yow.
Waaw.
Lan moo ci sa position, yan leeral nga ci mën andi par rapport ak lu Baye Ndiaye bi?
Bàyyi lu mu wax, bàyyi lu mu wax.
Ah. Lan moo xew ba combat ordinateur ak Zambala ba léegi mënuñu ko régulariser?
Non, Baye lan la wax laa bëgg a xam.
Non, Baye Ndiaye nee na mënuñu ko régulariser parce que bañ ni Ndoye du leen engagé.
Dañu bëgg
Waa Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi di suivre yëpp si Lutte TV. Di wax ne boo gisee souvent bëgguma sax di wax si YouTube. Ci yenn détails yi, parce que am na loo ne problème école de lutte Boy Niang kenn musu ko régler say YouTube. Mais souvent day baax leeral am. Su fekkee ne Cheikh Ndoye moom si jëmi boppam, man maa ko joxoon mbër yi nekk école de lutte Boy Niang yëpp. Biñ ko koy jox, dañ ko wax ne ko boo tolloo fenn fi, nangam ak nangam la ñuy def, mu nangu ko.
Nangam ak nangam mooy lan?
Nangam ak nangam mooy mbër yi nga yore, su fekkee ne grand Bourkhane daf fi nekk. Am loo xam mi ngi koy def ak staffu école de lutte Boy Niang, xam ne 10 % am, comprendre nga, yëpp munu ko yóbbu. Parce que moom kese la. Te ñun quatre personnes lañ. Bu ñu tolloo fenn fi, da ngay def nangam, mu nangu ko ba au dernier moment, comprendre nga, mu bañ lool. Ça fait presque problème bi, ça fait 2 ans mi ngi traîner.
Ok.
Combat Zambala ak Blindé si digg bi. Problème la ñu bañ, comprendre nga, moo tax ñu bàyyi mu déroulé. Combat bii nii, bi saison bi tëjee daaw, woo nañ ko waxtaan, Cheikh Ndoye ñëwal ñu waxtaan. Mu bañ. Ñëwul. Bi nga xamee ne combat Zambala ak ki nga xam ne moom mooy Njaga Doole ak ordinateur ak Jawde ñi ngi koy dox. Man mii woo Baye Ndiaye. Ma ne Baye, dégg naa Cheikh Ndoye mi ngi dox combat ordinateur ak diw. Mais amul prérogative pour signer benn benn mbër bu nekk école de lutte Boy Niang. Bàyyi na ma, ah bon, nu mu demee noonu, expliqué Baye problème bi nu mu demee. Woo Ndoye moom si jëmmi boppam. Ne ko Cheikh Ndoye, mu naa ma ne ko école de lutte Boy Niang accrédité wu la ren, amoo benn mbër boo mën a signé école de lutte Boy Niang. Mu ne ma waaw. Ordinateur ma woo ko bu yàgg wax ko ko. Zambala si jëmmi boppam xam na ne bu baax a baax a baax a baax wax na ko ko lu dul benn du ñaar. Bu si doy retourné, comprendre nga, dem jël xaalisu jàmbur te école de lutte Boy Niang accrédité wu ko, loolu si lan la tegu?
Xaw ma sax, xaw ma ci lu mu tegu.
Waaw, léegi nag kan ay problème ay Waa école de lutte Boy Niang dañoo nangam. CNG moom mooy maison mère. Moom moo ñu tënk li nga xam ne moom mooy école de lutte yi. École de lutte yi dañoo ne képp koo xam ne école de lutte accrédité wu la. Bépp mbër boo xam ne li nga xam ne moom mooy écrit wala école de lutte joxu la bordereau, mënoo fa affilié. Waaw, su fekkee ne loolu lépp Lamine def nañ ko, comprendre nga, xam nga. Cheikh Ndoye dañ ko doon accrédité, accrédité wuñ ko ren. Te xam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tëgg combat yooyu que ne Cheikh Ndoye accrédité wuñ ko. Waaw, kon léegi ban problème moom moo am foofu noonu boo xam ne dañoo war a toog si foofu di ko débat?
Ah, mais mënuñu ko bañ a débat parce que ci làmb la bokk tamit, te loolu
tamit wax nañ ne ñoom ñoo koy ang mbëri ci boppam.
Mbëri ñoom dañu wax ni mënuñu wan ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ndoye, parce que ñoom dañu commencé ak ñoom kuti ba ngong, xaw ma egg nañ ci ngong Waaye daal ñoom nag moom Cheikh Ndoye.
Kuti ba ngong.
Lamine, Lamine, Lamine.
Waaw.
Lamine, pour ne pas avancer rek, xam nga am na yoo xam ne man comme exemple dafa am loo xam ne rek dama ko bëggoon leeral rek lu ndaw. Mooy Cheikh Ndoye yëg na ne avant muy jël xaalis warul jël xaalis école de lutte benn mbër. Manager, promoteur bi nga xam ne mooy joxe xaalis. Wax nañ ko ne ko comprendre ndax bul jox Cheikh Ndoye xaalis parce que amul prérogative pour signer kenn ku nekk école de lutte Boy Niang.
Bien avant combat bi taxaw.
Bien avant combat bi taxaw, bien avant ñuy joxe xaalis. Voilà Lamine, man foofu laay yem, ñu bàyyi nag xool fu wànne du mu jekki bëtam. Waaw, loolu daal laa amoon.
Kon yéen fi ngeen jàpp foofu ngeen jàpp combat bi mënuñu ko régulariser.
Lamine, Lamine, xam nga école de lutte Boy Niang, école de lutte Boy Niang structure la boo xam ne dañ koy structuré. Moo am ay manager, comprendre nga. Am ñoo xam ne ñoom lañu accrédité au CNG. Ah, ñi ñu accrédité ñoom ñoo mën a signé, ku ñu accrédité wul kay mënoo signé.
Ah, loolu du yomb na de.
Voilà, merci beaucoup Lamine, tawfeex.
Ah, loolu du yomb di jëndi moo daan ñu wax nañ. Dégg nga li Baye wax, Baye kay ah mais.
Non, réeroo am na kay.
Waaw, demal demal. Mais Ndoye bëgg naa mu woote Père Palla. Ndoye dafa war a woo, dafa war a woote.
Xam nga ñetti wax Gis nga ñetti wax.
war a woote. Mais Ndoye aussi neexul a wax loo.
Bari. Ñetti wax mënta ànd.
Waaw, ñetti wax mënta ànd.
Ñetti wax yu bokkul verso.
Waaw.
Am na bu ci jubut de. Waaye li gën a wóor daal mooy xam naa ni Baye moo waroon duggaat léegi ci émission bi.
Voilà, waaw.
Gën a leeral.
Waaw.
Ndoye daa war a dugg moom it leeral.
Waaw.
Ñaari mbëri sax bu ñu mënoon dugg tamit dañoo war a leeral.
Wax nga dëgg.
Parce que wax moom bu fekkee dafa réer, dañ koy jeex ba jeex ko ba gis ko rek.
Dëgg la di.
Parce que li ma dégg fii nii moom, wax yàlla amul bopp.
Ñaari mbëri de amuñu ci part, Assane.
Ah.
Non, amuñ si part, mais Mais promoteur bi joxe xaalis bi ak manager bi.
Manager bi. Promoteur bi. Ak kii ak coach bi.
Waaw.
Bi nga xamante bi ni maanaam ci écurie bi la nekk. Ñett ñoo ci war a Ak président écurie bi.
Fa lay tàngee de. Dëgg la de.
Écurie bi kan mooy kan mooy président bi?
président Président bi, c'est pas.
Est-ce que am nañ président? Président Kandji moo nekkoon président, mais démission.
Kandji moo nekkoon.